وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في رب.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Nasrou Média TV ñëpp rek, auditeurs yeeg auditrices yi, waa réew meeg waa bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla def ci yéen tawféex. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, di ñaanal Serigne Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Assane Kane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di yeesal sunu njëbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jëbal nañ ko sunu bopp àdduna ak àllaaxira, lu mu ñu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lu mu ñuy tere. Ñu delsi ci waxtaanu émission fajum cosaan, comme ni ko baaxoo di def at ayu bés yu ne. As delsiwaat di nu dalal ci plateau bi di na fajum cosaan. Ñu ngi lay ziar bu baax As, di ziar ñi seq Nasrou Média TV yëpp, ku mel ni Baye Talla ci Mayalis bi, ku mel ni Maam Góor Ngom ci xam-xam bu yaatu bi, ku mel ni Cheikh Matar Gueye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di ziar sëñ bi, li muy yaatal ci xam-xam yaatu na lool, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. As, jërëjëf ci dalal bi ñu dalal, merci.
Waaw, jërëjëf maam. Ñu ngi woon ci pajum, ñu ngi toujours ci pajum cosaan, waaye it suñu émission bi weesu, boo fàttalikoo, ñu ngi woon ci rab ak jinne. Donc mu mel ni émission bu am solo la, émission yi la it bu doy waar, waaye bu askan wi soxla woon lool, bu askan wi yàkkamti woon lool, waaye it muy émission bu bëri njëriñ loo xam ne li mu làmboo bëri na. Maam, xam naa rek da nga koy àggale tey sunu émission boobu, ñu door a jëm ñëw ci question yi, incha Allah.
Waaw As, loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax ci yokk gi nga ci yokk, ndax loolu géej la du jeex. Mbirum rab ak jinne géej la du jeex, te lu sonal askan wi la. Daanaka tey rek am na école boo xamante ni daanaka xale yu baree bari, lu mat juróom-ñeenti xale daanu nañ ci ay mbir yooyu ñuy wax mbirum rab. Kon fi ñu ci yemoon, ñu yemoon ci yàq-yàq yi rab di def ci doomu aadama. Ginnaaw bu ñu waxee njëriñ yi nga xamante ni moom la rab di def ci doomu aadama, yi mu koy defal, ñu yaatal ci yàq-yàq yi nga xamante ni moom la rab di def ci doomu aadama. Te yàq-yàq yi ñoo gën a bari. As, am na feebar yu bari yoo xam ne rab moo koy teg doomu aadama. Benn am na koo xam ne tey boo ko xooloon day ñiisaan rek di jeex, day ñiisaan rek di jeex, te munoo ne lii moo koy metti, te à chaque fois day ñiisaan rek di jeex. Kooku dafa am àndandoo bu mu nekkal. Am koo xam ne day neewi rek, yaram bi dafay neewi, fu mu toll rek yaram bi day neewi, kooku rab la, rab bi moo nekk ak moom. Am na koo xam ne fu mu toll xol bi day naqari, du am jàmm benn yoon, fu mu toll xam xol bi day naqari. Am koo xam ne xol bu naqari bi yëpp nag ci njaboot gi la ko xirtal, du am jàmm ak ay njabootam. Am koo xam ne njaboot gi ci boppam ñoo ko dul ñeme pour di ko jege, te xam ne rab la. Loolu yëpp ci xeeti yàq-yàq yu rab di yàq doomu aadama la. Am na koo xamante ne nii waxoon naa ko ci jamono bee, liggéey bu mu am mu yàqu. Waaye am na koo xam ne tamit ci biir ni ko rab di yàqale, ci feebar yi mu koy teg, da ngay gis à chaque fois su demee hôpital duñu gis dara ci moom, te moom mu ngeeg métit yoo xamante ni xamul nan la métit yi toll. Am na ñoo xam ne tamit dañuy dajale fukki façon métit, fukki façon feebar ci seen yaram. À chaque fois suñ demee ci kër docteur, dañ naan deret ji lii, wala ñu ne ko cardiaque lii, wala ñu ne ko tension lii, wala ñu ne ko diabète lii, wala ñu ne ko nangam. Am na ñoo xam ne dañ naan sa suukar normal na, mais ba tey wérul, nekkul ci jàmm. Am koo xam ne dañ ko naan sa tension normal na, mais ba tey nekkul ci jàmm. Yooyu yëpp day am. Am koo xam ne fu mu toll day miir, day mel dañ koy wëndeel, doo am jàmm, doo am salaam. Am koo xam ne lu mu lekk da koy waccu, te fekk rab la, lu mu lekk da koy waccu. Am koo xam ne fu mu toll xel mi day wëlbatiku, day mel ni kuy am ay odeur yu koy dugg, loolu rab la. Am na koo xam ne fu mu toll day yëg ne am na lu koy yéeg, day faxasu, fu mu toll day di faxasu, mel ni am lu koy yéeg, day sentir lu yéeg ci kawam, loolu rab la. Kon As, li rab di yàq bari na. Waaw, ku am lu la métti rek, lu mu mën di doon, boo demee kër docteur, ginnaaw loolu demal seeti sa yaram, ndax ñi fi am cosaani maam ay xàmb te toppatootuñ ko dafa bari. Ñi fi am cosaani maam te xamatuñ fu mu ne Dafa bari ñi fi am ay cosaani maam te jubluwuñ ko, nekk ci leneen, dafa bari. Looloo tax loraange yi di gën a bari ci réew mi. Kon as foofu lañ ci mën a wax. Boo amee leneen loo bëgg a laajte.
Waaw maam, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Waaye ñu constaté ne am na jigéen ñu bëri ñoo xam ne nii dañuy wax ni bala ñoo ñàkk jàmm rek seen borom kër dafa ñëw. Non seulement seen borom kër dafa ñëw, waaye du ñu mën a séq ak moom dara, du ñu mën a def ak moom dara, mais pour sax toppatoo ko, defal ko lañ ko war a defal, maanaam jox ko lu mu war a lekk wala préparer ko li nga xam ni moom la war a jëfandikoo yëpp, duñ ci mën dara. Boole ko dañuy ànd ak xol bu tàng. Ñu yaakaar ni est-ce que loolu rab mën na ko def, waaw wala déet?
Waa as, loolu jëfi rab la, jëfi rab la. Am na koo xam ne tey su génnee liggéey yi lay gën a am jàmm su duggee biir këram. Da ngay gis koo xam ne su génnee liggéey day am jàmm, day féex ci xolam, mais su duggee ci biir këram rek day ñàkk jàmm. Soit mu nekk ne day ñàkk jàmm ci waa këram, soit mu nekk ne day ñàkk jàmm ci jëkkëram, soit mu nekk ne day ñàkk jàmm ci ay njabootam. Rab la. Mais su génnee kër gi rek moom day am jàmm, mais rab bi ci dugg ci kër gi la koy xañ. Am koo xam ne su gisul jëkkëram da koy namm, mais su gisee jëkkëram rek da koy jéppi. Su gisul jëkkëram mën nañ déggante téléphone di wax di namanti ko, waaye su jëwee rek histoire daal di am. Soit histoire bi jógee ci jigéen ki wala histoire bi jógee ci góor ki, te lu ndaw lay doon lu kenn mënta nettali. Loolu rab la. Am na koo xam ne saa bu jëkkëram ayee ci moom wa ilaa saa bu jëkkëram ñëwee ci moom, rab bi daf koy indisposé loo, du am jàmm, du set tant que jóg jëkkër ji dem jógewul foofu. Am koo xamante ni saa bu jëkkëram ñëwee ci feebar lay nekk, du am jàmm, du am salaam. Am koo xam ne saa bu gisee jëkkëram da koy bañ, te débuté wul woon noonu, dañoo bëggante woon, mais à la fin su gisee jëkkëram rek da koy bañ. Ndax rab fi mu toll nii mën nga ci ñaanlu boo sëyee, boo sëyagul nga ñaanlu am faru rab, ñaanlu ba won la ginnaaw nga sëy, mais soo arrêté rek day dellusiwaat. Mën na nekk sa ñaareelu doom mu doog laa attaqué, wala mu nekk sa première doom mu doog laa mën a dugg, wala mu nekk fi nga nekkee en état de grossesse mu doog laa dugg. Loolu yëpp day am ci rab. Bu boobaa nag day ñëw seet sa jëkkër, mu soosale, mu jaxase la ak moom. Am na ñoo xam ne suñ gisee seen jëkkër daanaka day mel ni kanamu mala la ñuy gis ci moom, dara am du leen neex, duñ ko ñeme sax. Am na ñoo xam ne dañu ñeme sax seen jëkkër, duñ ko ñeme. Am ñoo xam ne duñ bëgg a seq ak moom dara ci kaw lal bi, ndax du bànneex bi la leen di xañ, métit mooy ëpp ci ñoom bànneex. Am ñoo xam ne sax du leen jox sax envie pour ñu mën a joteeg seen jëkkër dara ci kaw lal bi. Am ñoo xam ne ngóor a góor gi la ñuy téye. Am na góor ñoo xam ne saa bu ñu demee ba war a joteeg seen soxna, ngóor gi day du jóg, wala su jógee du dëgër. Am ñoo xam ne saa bu ñu demee balaa ñuy joteeg seen jëkkër dañuy seen soxna dañuy éjaculer, dañuy daanu doog a yegg. Am na ñoo xam ne duñu yegg ci seen kaw soxna tànk daanu na ba pare. Loolu rab la, day tuur sa mànniyu. Am ñoo xam ne mënuñoo def 5 minutes ci seen kaw soxna, booy yéeg rek di daanu. Rab bi da lay téye ci côté boobu. Am ñoo xam ne bànneexu lal lan dul am, mënuñoo joteeg seen soxna ba daanu, doo génnee ndox, da ngay sëy rek, rab bi da lay téye sa mànniyu. Am ñoo xam ne di nga génne ndox mais doo yëg plaisir, doo yëg bànneex, rab bi da lay téye ci côté boobu. Loolu yëpp rab da koy def. Am ñoo xam ne suñ nekkul ak seen soxna, nekk ak beneen soxna la ñuy gën a jàmbaaree ak nekk ak seen soxna, duñu yëg dara, rab bi da la koy def. Am na ñoo xam ne suñ nekkul si ak seen soxna dem seen liggéeyukaay sax dañuy jàmbaare, mais soo dikkee ci soxna si rek dootoo jàmbaare, rab bi da la koy def. Loolu yëpp xeetu rab la. Kon nag rab moom as li muy def ci nit bari na. Waaw, loolu mën nañ ko cee tontu ci sa question.
Waaye it am na soxna si moom dafay laaj, nee na moom daal bala moo séq ak jëkkëram rek mbete jëkkër ji da koo dóor ba yaramam tàng jër. Nee na bu fekkee ne jëkkëram dóoru ko ba yaramam tàng daal du mën a joteeg moom, wala même bu joteeg moom it moom du sentir dara ci boppam daal, du sentir dara ci boppam. Te même bu joteeg moom ba pare léegi nag day des yaramam, mu door a yëg métit ci yaramam, mu door a commencé jooy, xam ne jëkkër ji peut-être fi mu ko dóor metti na wala gaañ na ko fii. Est-ce que loolu rab dina ko def maam?
Waaw, rab day def loolu as. Am na ñoo xamante ni fi mu toll nii fi leen rab bi xul di jàpp mooy balaa ngay mën a seq ak sa borom kër dara di ngeen xuloo ba ne sipp. Am na ñoo xam ne boo xamee ne sama jëkkër 18 heures lay wàcc, sa xol commencé naqari.
Sama jëkkër 17 heures lay wàcc, sa xol commencé naqari. Buy dugg si ci kër gi rek, sa xol baa ngi bax. Il faut nga histoire pour mën a giif. Il faut nga coow, waxante wala dóorante, nga doog a mën a giif. Loolu rab bi la. Saa bu sa jëkkër waree wàcc rek, sa xol commencé naqari. Saa boo waree gisanteeg sa borom kër rek, mën ngeen a xëy di nammantikoo ci suba ba ngoon jot, namm naa la, nangam nangam. Waaye su dara desul léegi di 17 heures lay wàcc rek, sa xol commencé naqari. Su yegsee rek, histoire commencé am. Su histoire bi jeexee nag ba nga jooy, doog a giif. Am na ñoo xam ne histoire ngeen histoire, coow, waxante ba mu dóor la, mu dóorante, mu doog a jooy, jooy bi doog a giifal xolam, mu doog a am mbégte. Mais su deful loolu du bég. Am na ñoo xam ne bu dee ci kaw lal bi, tant que jotewu noog seen borom kër ci kaw lal bi ba dóorante wala mu forcé ko wala mu mere ko wala mu defal ko yeneen problème, xolam du giif. Tant que jooyul, xolam du giif. Bu jooyee nag, leneen lu mu ci def am na ci bànneex, waaye su yegsiwul ci niveau boobu du am bànneex. Loolu rab da koy def. Moo tax rab lu bon la lay def loo, mais du la def loo lu baax. Dafa am rab yu saay-saay nag yoo xamante ni fi muy téye nit ki toujours lu bon la koy def loo, comme ni mu lay yebalee ci poosu sa jëkkër, nga xamante ne da ngay dem rocci xaalis. Peut-être mën nga am doy woo ko dara parce que dund baa ngi ci kër gi, lépp a ngi ci kër gi, mais di nga dem rocci 5000 wala nga rocci 2000, mel ni dañ la cee xiirtal. Am na ñoo xam ne fu seen jëkkër denc dañuy mel ni dañ leen fa guider, dañuy dem rek jël. Am ñoo xam ne tant que méttitul seen jëkkër duñ am jàmm. Il faut ñu mettital ko, wax ko lu ko metti wala ñu def ko lu ko metti, ñu doog a bég. Rab la. Am na ñoo xam ne tant que defuñu lu ñaaw rek duñu kontaan. Faaw ñu def lu ñaaw doog a kontaan. Fekk dañ leen ci guider, rab bi moo leen di guider. Am na koo xam ne fi mu toll nii bu jógee pour dem du xam lu ko yëkkati, day jóg rek di dem. Am na koo xam ne du mën a toog fenn, day dem rek. Rab la. Am na koo xam ne fu mu toog du fa jóg. Mën naa ñëw toog fii, amu fi benn soxla, ay soxla di ko soxla di ko wër, mais du mën a jóg, du mën a doxi benn soxlaam, day mel ni ku nu pini benn place. Loolu rab la. Loolu yëpp xeeti rab yi, rab li muy def ci doomu aadama yooyu yëpp pour toroxal nit ki la. C'est parce que nam la daan jariñee nga koy toppatoo mu lay jariñ, ginnaaw toppatoo lu nit ko da lay dugal ci lu la naqare, da lay dugal ci lu la naqare toujours, am lu la naqare.
Est-ce que maam kon loolu mooy waral fausse couche yi nga xam ni mooy faral di am, maanaam bu ma yëgee ni war na naa lor rek weer, 2 weer mu tuuru, war na naa lor rek 3 weer, 4 weer mu tuuru, ba pare boole ko bu tuuroo it dafay mel ni maanaam xaw ma nan laa la ko mën a waxee, dafa am leneen lu nekk ci sama biir loo xamante ne nii peut-être day mel ni loolooy taxoon mënuma woon a am jàmm wala yàkkamti woon naa loolu denc ci man ak nangam sangam, toujours mu di leen def problème. Lan moo waral loolu maam?
De un as su jigéen ji wannee lor, bu dee ko ànd ak rab, su wannee lor subitement rek moom day xam ne wan na lor. Bu wannee lor donte une semaine la rek, moom dafay xam ne wan na lor, ndax day commencé am métit yoo xamante ne nii ci yaramam gëju mosu koo yëg wala gëj na koo yëg, soit ci biiram. Rab su la bëggee yàqal dalay mettital ba pare, day metti biir bi, du am jàmm, 2 fan hôpital, 2 fan ci kër gi, 2 fan hôpital, 2 fan ci kër gi, mu tuur ko. Am na ñoo xam ne du leen dikkee loolu, dañuy gént. Suñu géntee benn rabu àll, benn mala, suñ ko géntee rek xam ne ëmb nañ. Suñu ëmbee ba ci biir ëmb bi, suñ géntaatee benn rabu àll rek xam ne te ñoom dañuy avorté. Am na ñoo xam ne suñu waree avorté ci seen ëmb dañ koy xam, te rab bi mooy ñëw galan la. Yenn yu bari nag ci wàllu am doom, ci wàllu nga ñàkk a am doom, mu ngi lay dabee ci sa biir mariage. Ku am àndandoo ku ne am na lu ko war ci mariage am. Saa bu amee jëkkër am na lu ko war, lu mu war a def ak rab yi pour kitoog ñoom. Su ko deful dañ koy topp ba ci njabootam, ëmb bu mu ëmb ñu yàq ko. Am na ñoo xam ne sax dañuy ëmb ba jur doom, balaa semaine bii del si mu doom ji dee. Dañ koy ëmb 9 mois ba jur ko, balaa ñuy yegg ci ngénte mu dee. Am na ñoo xam ne dañuy ngénte ba mu amee fan ba nga am yaakaar mu dee. Am ñoo xam ne fi muy juddoo fi lay faatoo. Te boo ko xoolee doom ji dafay changer couleur bu ñëwee. Waaye loolu yëpp li tax rab di ko def mooy li ngeen warloo da ngeen koo defut. Moo tax mu ñëw di yàq li mu war a yàq.
Loolu mooy waral loolu. Fausse couche yu bari te buy ñëw, tant que génnul, tant que ëmb bi génnul, doo am jàmm, doo wér, ndax wér di la lay tëkk. Bu génnee nag nga doog a féex tuuti.
وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر.